Auzu billahi min asheytaani rajim. Subhanaka laa ilma lana illa ma xallamtana innaka anta alalimu alxakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem mbokk yi di yëpp ak fu waay toll di nu diglu baa ngay déglu sunu kàddu, di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullahu wa raha ak mbooleem ñi topp ci ginnaawam ñëpp. Di nuyu tamit sëñ Ahmad Sam mi nga xam ne si mooy mudiru markas bii nga xam ne fii la ñuy defee waxtaan wi. Mbokk yi nag, ni ngeen ko xamee, ñëwaat nañ ci seen jataayu koor yi nga xam ne si Ansaaru Diinil Islaam yi dana ko amal fii ci jàkkee sëñ Murtala bi. Ñu fas yéene ànd ak koo xam ne si xaniyun ani taarif la, moo jërut ñu koy taarif, xaniyun ani taarif la. Téere bi nga xam ne si nag ci la bëgg a waxtaan ak ñun rek mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Munawwirus Sudur. Insha allahu ci la waxtaan wi jëm. Ci ñetti tomb tamit ci la ko bëgg a waxtaane. Ca benn bi mooy dana ko defal iftitaax, mooy ubbi ko wax téere bi ay munasabaatam, yan jamonoog la ko sëñ bi taalif. Ci tomb bu njëkk boobu dana ko ci wax ak yëpp li ci aju. Bi ci disaati tamit dana ko wane, ardu ko mooy wane téere bi bunt yi mu am, ñaata ñaata bunt la, wala mu tudd ci lenn ci ay buntam. Benn bu ne tamit la ca sëñ bi wax cam aju ci téere bi, mu jéem koo talxiis, mu jéem koo gàttal rek pour wan wax ko nit ñi. Ñetteelu poye bi mooy al wasaaya, li ñu tuddee ay ndénkaane yoo xam ne si dana ko ci moom it mooy ñetteelu tomb bi, mooy al wasaaya, li ñu tuddee ndénkaane. Ci ñetti point yooyu daal ci la bëgg a séddale ko waxtaan wi. Xam naa comme ko waxtu wi daa xaw a xocc, dañ koy jox kàddu gi, may ko nopp. Sëñ Xasan, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Mbokki yi ñu jàkkaarlool ak mboolem ñi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyu bi rek kilifa dëkk bi di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko te wéral ko, waaye mboolem ñi koy jàppale, ku mel ni sëñ Mamor mi nga xam ne mooy barab boroom barab bii ñu nekk, ak mboolem ñi koy jàppale, sëriñ Saalihu al mudir, sëñ Ahmad Samb, ak ñi nga xam ne ñooy allajnal munazima, di commission bi nga xam ne ñooy yor wàllum muxaadaraat yi ci Ramadan. Ñu leen ñaanal Yàlla taxawu leen, macha allahu taala. Di leen nuyu yoom ñëpp, di leen ziyaare, bàyyiwuñ kenn, di leen ndokkeel, di ñaanal nit ñi, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di weeru barke, weeru njëggal, weeru goreel ci sawara. Yàlla nañ ci defal liñ soxla ñun ñëpp. Ni ko Oustaz Sëriñ Mbàkke waxe Jóob, dañoo ñëwoon ngir jàngatante téere Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Munawwirus Sudur, di téere boo xam ne ci tasawuf la ko sëriñ bi def. Ci tasawuf, ñu xam ne xam-xami diine yi, ni ko lislaam jàngale, ñett la. Diine ñetti xaaj la, mooy liimaan, di gëm Yàlla, ak lislaam, ak ihsaan. Gëm Yàlla mooy ci xol lay nekk. Ginnaaw bu nit ki gëmee Yàlla nag, lislaam mooy la koy jëfe ci ay cëram. Ñetteel ba mooy lexsaan, mooy rafetal jaamu Yàlla. Xam-xam bi jàngale liimaan mooy tawxiid.
Taalif nañ ci ay téere yu du jeex yu bare bare bare. Sëriñ bi taalif na ci. Xam-xam bi jàngale lislaam moom la ñu tudde fiq, waaye xam-xam bi jàngale lixsaan mooy tasawuf. Tasawuf bu dee gëm Yàlla moo jiitu. Nit ki balaa doon ab aji gëm faaw mu gëm Yàlla nañ ko war a gëmee. Téere yu bare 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 taalif nañ ko ci, sëriñ bi taalif na ci. Waaye bu dee fiq itam taalif yu yaatoo yaatu la yu ci sëriñ bi taalif, naka la ñuy jaamu Yàlla ba sa jaamu Yàlla baax, nga xam ne tey naka ngay jàppe, naka ngay jullee, naka ngay natt azaka, naka ngay jaaye, naka ngay jënde. Loolu lépp boroom xam-xam yi taalif na ci ay téere yu dul jeex yu bare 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 bare. Te lépp ñu koy sukkandikoo ci alquranul karim, di ko sukkandikoo ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam naka ngay rafetal ak sa jaamu Yàlla nag, day mel ni taalif yi ci nit ñi taalif daa bariwul, daa bariwul. Waaye bu dee fiq day defar jëfi nit ki, jëfi nit ki. Waaye tasawuf nag day defar mbirum nit ki, islaahul xaal. Nit ki xam na ne mën naa jëf-jëf ju baax te moom ci boppam du jag. Waaw, nit ki mën naa julli julli gu baax wala mu woor woor gu baax te moom ci boppam jagagut. Xam-xam bii nag di tasawuf dafay xam-xam boo xam ne mooy defar nit ki ci boppam, nit ki ci boppam ba nga xam ne dana jag. Donte xam-xamu tawxiid ak fiq ñoo war a jiitu, waaye day tasawuf daa doon loo xam ne lu mënta ñàkk la. Kon loolu itam bëggoon nañ koo jiital. Sëriñ bi itam taalif ci moom comme ni mu daan taalif, tax nee na njabootam gii nga xam ne moom la ko Yàlla booleel, suñu borom da leen a gindi di suñu maam yaag suñu baay ya ci xam-xam yi. Hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiq iyaali bi zikri maxsalaati wa bi matxi. Kon sëñ bi ay taalifam ab système la, système la boo xam ne la cay tawxiid, la cay fiq, la cay tasawuf, la cay yeneen am daax yi mooy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam, ak la cay julli ci moom, ak la cay xasaayid yi ñu xam di ko jàng. Loolu mooy système u taalifu sëriñ bi. Loolu it la sëriñ bi wax ne tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin. Sama mbind mi mooy lépp, système bépp la. Ñu bari nag ci ñun dañ koy dégg rek yenn yenn yi, ñii dañoo jël di jàng tasawud sixaar, di jàng tasawud subaan, bàyyi di jàng xasida, ñii itam di jàng xasida bàyyi lee. Kon sëriñ bi léppam la ñuy jël. Soo ko defee ci lay mate mat mooy doon li nga xam ne soo ko defee da nga ci jëlee mat, te mooy gindeeku gi nga xam ne moom la sëriñ bi soxla, ca la jaarale woon mag ñi bañ doon liñ doon. Koo ci jël rek daanaka xutbu la, maanaam mën naa yilif jamono ci wàllum taxawaay, ci wàllum jaamu Yàlla, ci wàllum lépp. Kon nag loolu du lu yomb lool. Moo tax sëriñ bi taalif ci taalif yu dul jeex ci tawxiid, taalif na ci. Buñ mën nañ catu tasawudu sixaar, am na ci jaanib boo xam ne wala côté boo xam ne tawxiid la, taalif na ca fiq itam ma ngi ca biir ak loo xam ne tasawuf la. Am na ci taalif yoo xam ne ni tasawuf kese la, lu mel ni Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan nag dafa doon téere boo xam ne sëriñ bi day mel ni da cee boole mboolem liñ taalifoon ci li amoon solo ci doxinu gaa yu baax yi ak seen téere yi nga xam ne ci tasawuf moom la ci dajale. Bu dee bii nag di Munawwirus Sudur, moom sëriñ bi ci boppam bi mu doxee ci dox bi ba àgg fi mu àgg ci la ko taalif. Kon nga xam ne day mel ni natiijatu wala résultat ab doxam ci tasawuf moom la taalif daal ko jox taalif. Kon bu am solo la boo xam ne foofu mën na koo wane. Nga xam ne fii moom, xam nga fee moom da ngay dégg mu naan su ma nee xaala diw laay wax, su ma nee xaala diw xultu nangam, loolu yépp nga xam ne ay nit lay wax ca ñoom seeni waroom xam-xam. Waaye fii nag moom day mel ni moom ci boppam mooy wax, nga xam ne waxatu ne kenn ay wax. Ginnaaw bu mu jaaree fi mu war a jaar, xam li mu war a xam, ba moom ci boppam rek mu doon koo xam ne mooy taalifal boppam léegi, sukkandikootu ci kenn.
Loolu tam seetlu nañ ko ci téere bi. Moo tax bu ñu naan tasawuf ak Sëriñ Touba ci téere boo xam ne moom ci boppam nekku fi, ndax Sëriñ Touba dafa doon ñaari mënees na koo xaaj. Bu njëkk bi muxaafis la woon. Muxaafis mooy wattu li fi nekkoon ci ay xam-xam yu wér yépp mu téewaat ko. Waaye fii nag day mel ni Sëriñ Touba mujaddid mooy wax, mooy yeesal, gis jafe-jafe bi fi mu nekk, problème bi fi mu gën a baree, mu concentré wu foofu, ndax xam na ne jafe-jafe nit ñi mu yor di Sénégal yi, di nit ñi, di Bawol gi, di ñii seen problème fii la, mu daal di concentré wu foofu. Kon li ci ëpp solo mooy tasawuf moom day defar nit ba nga xam ne nit ki, ndax Sëñ Tuubaa ki mu bëgg a defar dafa bëgg nit ku mat sëkk, nit koo xam ne gëm yàllam day mat sëkk, jaamu Yàlla mat sëkk, waaye mbiram mat sëkk. Waaye ndax nit bu fekkee ne dafa gëm Yàlla rek te jaamuwut Yàlla, wala muy jaamu Yàlla te sellalu ko, kooku xam nañ ne des na lu bare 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 bare. Téere bi itam mu tudd ko Munawwiru Sudur, yaakaar naa ni mu ko tudde rek lu tekki lu bari la. Leeral ay xol, leeral ay xol la dal manazili wa inda duuri. Xol bi dënn la wax, waaye xol la ci jublu. Waaw, ndax dënn moo ëmb xol. Xol bu leer boo xam ne xam-xam dëgg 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 dafay nekk ci, day leeral xol, di leeral xel, dégg nga, ba nga xam nit ki ci boppam la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon waaja ba mu koy laaj naa ko lu lan mooy lu baax ak lan mooy bàkkaar, mu ne ko laajal sa xol, istafti xalbak. Loolu nag ki ko man mooy borom basira, xol bu leer. Balaa ngaa dem ci ab faqih wala borom xam-xam naa ko lii dagan na wala daganut, boo dee nit koo xam ne ni xolam leer na, soo laajee sa xol dana la wax lii baax na wala lu baax wala lii baaxut. Defee xol boobu nag lan moo koy leeral, nga xam ne téere bi day mel ni ku ko jàng te bàyyi ko xel, des na ci ñëw, sa xol dana leer ba nga doon mu'min basir boo xam da nga xam lan moo yell ak lu yellut, lu baax ak lu baaxut. Kon loolu itam bëggoon nañ ko wax. Beneen bi itam sëriñ bi mu ngi ko taalif ginnaaw géej gi. Waaw, ginnaaw géej gi bi mu doxee, ndax da loolu lépp leer na ci baati ci biir. Bokk na ci mooy nazamahul xadimu aama daksasi, kon leeral na ko di 1324 baadal ana li jaysasin min jaysasin li jaksasi, ginnaaw coono bi. Kon day mel ni ginnaaw ba ñibbisi, day mel ni ci la ko taalif bi mu demee ci géej gi ba ñibbisi waat. Nazamahul xadimu aama daksasi baadal ana min jaysasin li jaksasi. Kon loolu tam mat naa bàyyi xel ci liggéey, ci téere bi. Muy téere bu am solo boo xam ne beneen bi itam li wane ne ci ginnaaw géej gi la ko def, sëriñ bi dafa am jamono boo xam ne suy wax ci ay tolluwaayam doxin day leer. Am na foo xam dana qaala Ahmadul Mbakki da koy wax qaala, waaye bu dee ginnaaw géej gi da ngay gis ne foofu day wax, buy wax da ngay dégg Abdullahi lay wax ak xadimu wala xaadimu rasul. Waaw, yi li mu taalifee tazawudu sixaar, tazawudu sixaar ni mu ko taalifee da ngay gis ne yaqulu man laysa yazaalu yaxmadu malikuhul abdul qadimu Ahmadu. Kon gis ngeen day mel ni toujours dootul wax kon nga xam ne ba mu naan ba muy dem ci géej gi dafa bëggoon a nekk xaadimu kon boobu ba tax na buy wax léegi day wax Abdullah wa xadimu rasulihi. Moom moo tax téere bi itam loolu lépp day ay tegtal yu leer naññ ci wane ne ci ginnaaw géej gi la ko def, ndax mi ngi wax xaala li wajhillaahi abdullahi salahu lillaahi. Kon ci Yàlla, kon àggoon na ci Yàlla ba noppi. Xam nga Sëñ Tuubaa yàgg na àgg ci Yàlla, waaye xanaa moom ca nam yella ca moom. Waaw, kon mi ngi noonu. Kii wax mooy ki nga xam ne ki ko àggale ci Yàlla, ci jëm Yàlla. Waaw, daan ne kooku mooy Ahmadu. Ahmadu nga xam ne foofu la tàmbalee daal di sant Yàlla.
Sëriñ bi itam li mu baaxoo waxee, nga xam ne daanaka buy wax commencement bi da nga ci yëge ne fi muy wax day xaw a leer ci li muy wax, maanaam li muy taalife day daal di gaaw a leer ci li muy wax. Fii da ngay gis ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def xol mu doon pukaayu jaam xol. Xam nga tasawuf ci xol lay wax, mooy sellale sa xol, ixlaas. Te foofu it ñu bàyyi xel ne nee nañ Sayyiduna Abu Bakar mi nga xam ne ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam moo gën ci xeet wi, dañuy faral di wax ne gënewut nit ñi jëf ju bare, jëf ju bare li mu daan def rek la gaa yi def, waaye lu mu leen gëmee mooy amalul qulub la, mooy dëggal, ragal Yàlla, sellal. Yooyu di lu niru lu yomb, waaye lu jafe-jafe la, lu jafe la, ndax loolu ak defaru moo koy jur. Nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def xol te yow mu toon toppukaayu jaam Yàlla yi. Fi ne xol bu jagee rek lépp jag, te loolu yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko wax. Nee na am na ci aw dog bu nekk ci biir nit, su jagee lépp jag, su jagul dara du jag. Xol gis ngeen am na ayat alxuraan yi bari na ci. Waaw, yawma laa yanfau maalun wala banuuna bi qalbin salim. Waaw, ku yóbbul Yàlla lu dul xol bu set du la jariñ dara. Man bàyyi laa woon, amoon naa nangami doom, amoon naa nangami alal, foofu suñ borom du la toppatoo sax. Xol bu set. Waaw, kon xol gis nga mu koy tudd foofu. Kon sant na Yàlla comme ni mu ko baaxoo def, julli ci yonent bi, te xam nañ loolu mooy baaxu képp koo xam ne jullit buy wax dafa war a feeñ ak njullitam. Sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci waxaale ci soxlaam. Kon foofu yaakaar naa foofu itam wax na fi lu am solo, daa ne xam-xam bi gën mooy xam-xam bu lay jegeel sa boroom. Waaw, xam-xam bi gën. Sëriñ bi day mel ni ci ay taalifam nekku fi naan lii mooy xam-xamu diine ak lii du xam-xamu diine. Dana xam-xam rek mooy bi lay jegeel sa boroom. Boo doon jàng mécanicien te mu lay jegeel sa boroom, xamal ne xam-xam bu jëm ci Yàlla la. Waaw, soo dee jàng tawxiid te mu lay jegeel sa boroom, xam-xam, waaw, donte yooyu jiitu nag moo ci jiitu. Kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi, li ma doon wax léegi. Tawxiid, aqida, ci ngay xamee kan mooy sa boroom, kan mooy Yàlla. Soo ko bëggee xam da ngay jàng tawxiid. Soo bëggee jaamu Yàlla da ngay jàng fiq, naka ngay jaamu Yàlla. Waaye soo bëggee sellal sa jaamu Yàlla te muy sell, ndax yombut, tasawuf ngay jànge. Waaye mu teg ci ba kullu ilmin bi manaafi'a fi, ak bépp xam-xam bu am njariñ, bépp xam-xam bu am njariñ rek. Waaw, gis nañ ne ci ay taalifam toujours buy wax xam-xam lay jiital. Bàyyi nañ ko, nañ ko bàyyi xel baax a baax. Yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Waaw, yéen ndaw ñi nag bu leen ittewoo lu dul ak njub. Mel ne dañ ko naan la waaw, buñ bëggee jub nu ñu def, mu ne dem leen jàngi, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa. Kon gis ngeen importance su xam-xam ni ko sëriñ bi joxe ci ak wooteem, ndax wooteem gi dafa fekkoon jamono yàqu, nañ koy bàyyi xel. Jamono mel noo xam ne doy na waar, mu jóg ngir tajdiid loolu, ngir jàngalaat nit ñi, ngir xamalaat leen seen bopp, ngir ñu xam ne mbindum sëriñ bi dafa ñëw ngir xettali. Moo taxoon mu ne ku dem ba xamatoo foo jëm, ngeen na ngeen fonk sama mbind mi. Mbind mi nag lépp la wax. Waaw, mbindam mépp la wax. Soo mbindam mi nañ koy bàyyiwaat xel. Bu defee loolu, te dafa fekkoon jamono yàqu àgg foo xam ne boo ko yàqu woon na, mu ñëw defaraat ko ba jagal ko. Waaw, léegi nag loola buñ demee ba tollu fenn fi te bëgg a roy sëriñ bi, da ngay demaat ci mbindam mi, mel ni da ngay laaj sëriñ bi ci boppam, man lan laa war a def, mu wax la li nga war a def. Waaw, mu wax la li nga war a def, ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee woon rek, aleykum bi sunnati. Ndax nee na woon ku dund ci yéen dana gis ay wuute yu bari, parce que jamono ji jamono yu wuute la, ku ne di wax Lii lañ war a def, lee lañ war a def. Boo ubbee télé, boo ubbee rajo, boo demee ci réseaux sociaux, ku nekk nga wax koo topp. Bu dee murit nga, jéem a xool mbindum sëriñ bi, ñu firil la ko firil mu leer naññ. Waxa nit ki du ci boole boppam, nit ki du ci boole boppam. Bu luñ ko leeralee rek boobaa yow, ndax sëriñ bi waxoon na ne, waxoon na ci jaareem ba mu dajalee mag ñi ne wax naa ngeen dégg, dana layoo naa ak yéen, wax naa ngeen dégg. Loolu damay faral di wax ne man moom fekkewuma ko ak ñun ñëpp. Jëf naa ngeen gis, du man waxut ak man de. Foofu moom ñoom jàkkaarloo woon, waaye bind naa bàyyi fi. Ñun boobu lañ moom, comme boobu lañu moom nag, importance su mbindum sëriñ bi foofu dana feeñ. Bàyyi xel ndax sëriñ bi dafa foowut fooluwut. Wax na ñam doon waxal ñëpp xam nañ ne ku ci fekk woon jataayam guddi dootoo nelaw guddi googu mukk. Discours yu neex yi moom léegi la xew, wax dëgg Yàlla. Sëriñ bi daawut ndax dëgg la, Yàlla may na ko may gune gu xel dem ak gu xel dem, waaye sëriñ bi ci boppam moom xitaabam wala discours am ci soññe, ci yëkkati itte yi ba nit ku ne mën a doon, ni ma ko waxee léegi, nit koo xam ne modèle ngay doon foo mën a nekk. Gëm Yàlla gu mat sëkk, jaamu Yàlla gu mat sëkk, waaye sellal gu mat sëkk, doon nit njaay encore. Nit kooku maa wala nit Jóob dégg nga, doon koo xam ne da ngay mat li nga doon ba doon nit njaay. Bi muy wax nag soññe ci xam-xam, mel ni nit ki dafa bëgg a jóg sàkku ci xam-xam. Foofu itam damay faral di wax ne sëriñ bi du xam-xam ni muy waxee sàkku ci xam-xam du ñëpp niñ koy waxee, ñu ko fooge nii, bàyyi ko xel. Moom nee na booy sàkku ci xam-xam, sàkku ko te Yàlla tax. Jubluwaay bi na doon Yàlla kese. Waaw, boo ko defee neen da nga dekk mbégum wali yi ak borom xam-xam yi. Waaw, sa jëmmi borom kese. Gis ngeen dafa jiital sax li wajhi rabbika, loolu dafa am lu muy tekk ci balaaxa. Bu nu uqsid a taallum li wajhi rabbika bokkut ak li wajhi rabbika uqsidi taalluma, mooy sa jëmmi borom kese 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 na tax ngay sàkku xam-xam. Waaw, mel ni loolu da nga ko laaj na ko loolu nan laa koy defee, mu ne nii nga ci jublu, sa jubluwaay na doon bëgg a génn ci ak réer. Réer maanaam lu doy waar la, xamoo li nga war a nekk. Xam nga nga foog ne nii nga war a def wala nii nga war a def, mu leer la ne nii nga war a def moo ko gën. Waaye itam mucc lori réeral, réeralaate yi jamono jii, maanaam ku moytu des na la réeral, parce que man li may wax ak li feneen li keneen di wax, li keneen di wax, lan moo ci lu ci nit di tee, man damay wax ba noppi, bu neexee te keneen bu wax leneen. Soo xamut lu waaye wax rek mën na laa réeral, nga ne sa waay kon da ngay seet la la neex waaye seetatoo ndax yow xamoo. Mu ne nag kon booy jàng di sàkku ci xam-xam, jublu ci mucc ci réer ak ci mucc lori ñiy réeral, dañ bari lool réeral, ndax réeralaate yi boo ci jubloo rek Yàllaa tax. Man daal bëgguma réer, dama bëgg a gindeeku, bëgg a tege ci yoon, kon damay jàngi. Loolu jubluwaay bu baax la. Wala nga ne man nit ñi dañoo bari wax te xaw ma dem na naa dem xam lan laa war a def ak la ma war a def, loolu tam jubluwaay bu baax la. Waaye nee na bu ci jublu mukk maanaam bëgg ab nett li rek, foo toog di xis xis. Am na ñoo xam ne seen xam-xam yëpp jàpp nañ ne ay nett li nett li nett li nett li nett li ba ci jàngale nii rek xaala nangam déedéet. Waaye nee na yow jublu ci bu loolu xëy na am njàngale, waaye jubluwaale ci itam ràññee mooy boo jàngee ba noppi jéema la, ndax wa jaahidu nufuusa bi tafahumi, dégg nga, jéema la xool njàng mi, jéem ci déggee, jéem koo jëfe ba am beneen leer bu tukkee ci njàng mi bu dugg sa xol ak sa xel. Waaw, fii ne ñetti nit, ay nit danañ jàngadoo ab téere, kii ba mu noppee mu defar ko, kee moom dara defu ko dara, te moo ne boo leen ne wax leen téere bi ñoom ñëpp ñu wax, Kee mën na caa taalif lu dul jeex, kii moom mënta weesu nee nañ nee nañ nee nañ. Loolu kon kii dafa am diraaya, dafa am ràññee, te kii amu ko. Kii am na leer te kii amul leer. Kon da ngay jéem a xam li nekk ci ginnaaw mbind mi. Sëñ bi bu nee def leen nangam, loo ciy dégge mooy bàyyi leen nangam, loolu mooy diraaya. Bu nee def leen nangam, xam nga waxu la bàyyil nangam, waaye tere na la ko. Loolu ràññee googu nit da koy am ci am njàng. Naan waraa as sutuur, mbind mi ci boppam dafa am lekk lu leneen lu nekk ci ginnaaw. Foofu nit ñi leen saay dañ fiy rawante, dañ fiy rawante. Waaw, nee na bu ci jublu mukk nag bëgg a jàng rek ngir nit ñi wut si la. Maanaam am na ñoo xam ne tey jii seen àdduna yépp dañoo jóg ngir jàng ngir bëgg mbooloo. Du jubluwaay bu baax. Mbooloo, ma bëgg buzz, ma bëgg siiw, ma bëgg télé, fu mu télé di ma xëccoo, dama bëgg loolu bu mu la tax a jóg, lu tax a jóg de. Waaw, bu nee na bu gàttal gi daal mooy bu fekkee da ngaa jóg ngir sàkku xam-xam ngir lan, nga xam ne tey jii loolu nag sa diggante ak sa borom la. Li mu toll nii bu kenn àtte kenn, ne ku ne àtte boppam. Ixlaas damay faral di wax ne yoonu kenn nekku ci, diggante nit ki ak boromam la. Mais yow interroger sa bopp te ñeme nag sa njàng mii ngay jàng di dugg ci classe yi dama ko ñëw, lu tax ngay jàng yow? Kenn ku ne na ko laaj boppam. Bu fekkee bi nga ñëwee da nga ne damay sàkku xam-xam ngir sa bakkan rek, maa bëgg daal bu ëllëgee fu nooy am, fu nooy am, fu nangam am, fu nangam bànneex, wala dama bëgg xaalis moo tax may jàng. Nga xam ne tey jii bu ñu ne woon lan moo jiitu ci li ngay ki nga ne lépp àdduna lay doon, sa bànneex, sa bakkan. Nee na day mel da ngaa jaay alaaxira, da ngaa jaay alaaxira jënde ko àdduna. Waaw, seeta loolu, ndax li nga ci mënoon am alaaxira ju dul jeex nga ci mënoon am, nga dem jënd ko àdduna. Nee na loolu bu la dalee gaawal reculer. Waaw, ndax loolu nee na nag loolu mën naa am sax nga jàng ba noppi loolu fekk ci la ci, loolu sax mooy am. Yow Yàllaa taxoon nga doon jàng, moo ne même boo jàngee ngir Yàlla, waaye ji di jàng ngir àdduna, yéen ñaar mën ngeen dem, kii du la ëppale àdduna wala nga ëppale ko. Mais nee na bu ci jublu àdduna yi kese ak bànneex ak bakkan, déedéet, jublu ci rek Yàlla yi kese. Soo noppee suñ borom ci boppam, la tastaxil bi rizqi is Rabbul wara mutakaffilun rizqa allazi yata'allamu. Ay àdduna yooyu dafa gàtt ci sàkku xam-xam. Xam-xam loo ci jublu da nga ci war jublu Yàlla ak alaaxira ak defaru ak génn ci ak réer, jàppale diine ji, dégg nga, dundal xam-xam. Yooyu mooy objectif yi nga xam ne mooy kawe. Soo noppee lu la ci fekk nag, mën ngaa jàng ba noppi nit ñi jublu la, foo nekk ñu lay topp di la laaj, waaye nee na bu boobaa itam bul waru. Ku ñëw xamal ko xam-xam boo xam ne da koy fegal ak rëy, ku ñëw xamal ko te Yàlla tax. Waaw, nit ñi buñ la jubloo bu mu tax nga waru. Gis ngeen sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan, waru moo gën a garaaw. Gis nga bari na ci nit ñoo xam ne doon nañ dox dem ci Yàlla, di dox wala dox dem fu baax, waaye bi leen àdduna dawalee ba jublu leen, dañoo mujj bàyyeeku. Dana ci ñëw ci kanam insha allahu taala. Nee na it boo bëggee mat ci muqaddima bi ñu ngi ci ba tey, da ngay xam di jëfe ak i teggin. Ku bëgg a mat doon nit ku mat, ñett yi ngay boole, boo ci manqué des na. Am na ku baax koo xam ne ñu bari dañuy waru. Gis nga saytaan dafa bari doole, dafa ku baree bari, yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Am na xalaat yoo xam ne buñ ko waxee day jub te jubut, baaxut. Nee na dafa ngir nit mat dafa jafe, parce que li ci aju dafa bari, te sëñ bi dafa bëgg ku mat ci wet yëpp. Ni ma ko waxee léegi, boo jaamu Yàlla mel ni malaaka, waaye boo doonee boo noppee doon nit njaay, waaw, wala nit Jóob wala Juuf.
Dafa am koo xam ne ku baax la woon, sëñ Saali wax ko, bégal ko ci xasida yi, ne ko yow de xanaa bala Yàlla bind day mel ni xasida yee tax. Loolu am na solo, mën a jàng xasida la, maanaam tudd turam sax waaye jëratu ko, damay xissa bi rek ma ci ñor. Mu daal di ne ah kon de Mbàkke man xanaa jëratul may jàngate alxuraan, waaye ñoom ñu mat lañ. Bu doon ko kii daanaka sëñ bi ne ñokke dugg ci biir néeg bi, génne ab téereb alxuraan jox ko ko. Sëñ bi waxut de, moom bi mu ko waxee dana ñokke rek dugg ci biir génne téereb alxuraan ne ko ko jabb, ne ko del lekk ci ndawal gi tey naan ci meew mi. Muy wax ju fees tell joo xam ne buñ ko doon waxtaan tey mënees na cee wax lu bare bare bare. Waaw, nga xam ne waaw mbokk yi, qu'est-ce que mënees naa dunde boisson kese? Boisson baax na rek nga bàyyi ndawal, bàyyi meew, bàyyi fromage, bàyyi buru, bàyyi ceeb, da ngay dee de. Boisson rek mënees na koo dunde. Fi ne am na ci loo xam ne noonu la demee. Lu ci ne dafa am lu muy def ngir nit ki mat. Lu ci ne jàng alxuraan li muy def bokkut ak li jàng xasida def, jàng xasida li muy def bokkut ak wirdu li muy def, wirdu li muy def bokkut ak li woor di def. Mais bu ne benn mënu ca ñàkk. Loolu moo ci nekk. Bu defee loolu dafa mat a bàyyi xel, ndax dérapage bi li ko indi mooy loolu, mooy da ngay gis nit koo xam day nekk ci wet rek téye ko. Meew baax na rek, foo tollu naan meew dootoo def dara. Déedéet, meew baax na waaye ndox baax na, leneen baax na, leneen baax na. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Moo tax sëñ bi ne boo bëggee mat, ñett yi ngay boole: xam, di ko jëfe, ak i teggin. Teggin lu yaatoo yaatu la. Nee na ñett yi ne ku ci amul benn te bëggoo ko, lu la dal yaa ko teg sa bopp. Wax de, gis nga koo xam ne amoo xam-xam, jaamu woo Yàlla, amoo ay teggin, lu ne mën na laa dal, te lu la dal bul mere kenn, meral sa bopp. Moom kay boo ko bëggati, boo ko amuti, dee ko bëgg di ko wut. Waaw, boobaa suñ borom ci yërmandeem Yàlla njërëm. Kon ci loolu ci la waxee Munawwiru Sudur, mooy leeral xol yi, leeral dënn, ay xol la ci jublu. Foofu bi mu waxee loolu am na lu am solo loo xam ne ci wàllum leeral na fi ci wàllum àdduna, leeralin woo xam ne nee naa loolu rek doyoon na waxtaan. Li mu njëkke mooy ki xellu mooy àdduna. Tasawuf ni muy jàngate àdduna ak ni ko ñun niti ordinaire yi jàngate du bokk. Àdduna nee na yow mi am xel, bàyyi liy jeex te sàkku ji lu dul jeex. Lan mooy jeex? Àdduna. Lan moo dul jeex? Lan mooy jeex ci àdduna? Tur wi la Yàlla jox ci àdduna day jeex. Kër gi la Yàlla jox danga koy wàcc. Oto bi nga am, taar bi nga am, dund gi nga am, shabaab bi ngay dund, mooy doole ji nga yor, léppay jeex. Loolu jar naa topp, jar naa tiitaru, jaru ko de. Loolu teg ko fee. Bu mu lay itteel, lan moo lay itteel? Wabxi mu nan fii abadin laa tan fa. Mooy da ngay sàkku ji li nga xam ne boo ko xesee am dootul jeex, fa nga xam ne boo fa rawee nit dootu la dab, te ku la fa raw dootoo ko dab. Kon dégg nga, gis nga ni muy yëkkatee ittey nit ñi. Adduna ji nga xam ne ñëpp moom lañuy xëccoo, koo ci kuy waaxuy dem bu ko jarul laaj, àdduna dong lay wër. Ba ci élèves yi di mën naa nekk jàng si fii di jàng, waaye boo muytu àdduna dong, bu du doon àdduna bu bàyyi. Loolu la kenn ku nekk yaa xam am na ci. Bu du doon àdduna mu bàyyi. Kon yàllay kese nga jublu muy alaaxira, parce que lii day jeex. Neen nag loolu soo koy def, noo koy defee mooy da ngay topp sunna mulaaziman. Sunna mooy ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale, te loolu waxoon na ci ba noppi. Soo bëggee topp sunna da ngay fekki kuy topp sunna di gën a noppale. Fekkal kuy topp sunna rek, bàyyi mbay mii di topp sunna, nga nekk ak moom.
Bu fajaree day jóg, nangam lay def, bu xëyee nii def, nii lay lekke, ndeyjoor lay lekk, ilaa axi. Boo ko toppee, soo ko toppee topp sunna, mu boole ci di la ci womat, moo gën a yomb. Ndax noonu lañ ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy dem di dem ba agsi. Am na ñoo xam ne foofu noonu lañ ko jëlee, waaw, ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy jéem a defee seen kem kàttan. Nit ñu mel noonu nag ngay topp. Moo tax bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquuduhu. Waaw, bi mu waxee jàng itam tarbiya mooy roy ay ko xel ci njàngale mi. Nee na boo toppee suna mucc, soo topp suna tooñ. Nee na ki am xel mooy ki nga xam ne fu mu toll day xool li ko Yàlla digal ak lim ko tere. Waaw, loolu mooy jàng. Gis maanaam nga xam ne itteem daal mooy ndigal Yàlla yi yan la, ay tereem yan la, def ndigal bàyyi tere. Mu ñëwaat ci àdduna, nee na àdduna ku ciy dund te doo xalaat, te ñu bari ci ñun xam yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ko, bu mu waxoon dane woon nit ñi dañuy nelaw de, waaye bu ñu deewee dañ yeew. Seetal lii lu raglu la, maanaam mel ni ñun li ñu nekk népp du dara. Boo wàccee ci bàmmeel rek soo ko xam ne man ndekete lu ma nekkoon lii lu mu doon. Wax na it ne maanaam day mel ni génti kuy nelaw àdduna. Alaaxira Alxuraan wax na ko, koo ci laaj waaye yow ñi dundoon 100 at ak 1000 at sax laa wax, koo ci laaj na ko àdduna loo fa def, mu ne xanaa benn bis wala baax da yow. Loolu jar na yàq dara. Bu ñu leen laajee ñaata at wala ñaata kii nga def àdduna, mu ne xanaa benn bis wala matu ko sax, matu ko. Kon loolu noonu la àdduna mel. Moo tax ku yeewu nee na mooy ki nga xam dafay xool lan moo koy jariñ alaaxira. Mu misaal ci misaal moo xam ne misaalu bu àdduna, man mosumaa gis misaal mu mel nii ci wàllu bu àdduna. Ñu diglu ko bu baax a baax a baax ak xel. Nee na misaalum àdduna day mel ni màgget mu suufe, waaye dem sol yére yu rafet rafet rafet. Day mel màgget ne doy waar, foo ko takk weesu na fa. Nga xam ne bu yow boo ko gisoon xam la mu doon, soo ko gisee da ngay daw. Waaye nag mu dem jël sol ay or, takk ay or, sol ay yére, ba boo ko séenee muy ñëw da ngay foog ne jongomaay ñëw. Dof bi laa wax, dof bi la wax. Seen na ko muy ñëw daal ak takkaay yi, rafetaay bi ci kaw, mu jàpp ne jongamaa ngi nii, te mu doon ko bëgg jongama. Mu daal di jóg bëgg a rey boppam ci di ko labat, di labat, lu ne mu daj ko ci, lu ne mu àttan ko ci. Ah, ba bañ takk sëy bi xamu ci woon dara. Mu muri bopp bi, gis ne daa bejaaw, yëmul ci bejaaw waaye bejaaw bu xeeñ. Way mu ne nii bët bi, benn bët bi ngeen baal ma pët pat, maanaa bu ne xaax tif muy mel ni mbaalaa mbaal. Xam ngeen mbaalaa mbaal mooy loolu di vert, ndox mu dama dem ba vert. Biir bi lépp bàyyi ceeku, toogu yi mel lu kenn xamut, màgget rek. Nu muy def rëccu, mu daal di matt baaraam wuccax, waaye lii man moo taxoon lii lépp ma doon daj, lii rek la. Nit ki foofu dana ko da mooy àdduna. Gis nga coow yi, gis nga coono bi, xeex beeg reyante beeg lu ne ñu koy daj, xuloo beeg xeex beeg di xaalis yeeg yooyu yëpp noonu dong la demee. Gis nga fi ko nit koy xamee Mooy bu demee ba mënatu dara, tëdd ci lalum dee, xool li mu doon daj 40 atam yii, lim ko jaraloon ak lii, dem ba mënatu dara, xool àdduna, kooku rëccu goo xam ne maara day taali. Moo tax alquran ne alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir kallaa sawfa taalamuun. Mooy loolu rek da ngeen xam, mooy bu ngeen dee faatu da ngeen xam ne lii ngeen doon xëccoo, ëpplante bii ngeen doon ëpplante, xëccoo bii ngeen doon xëccoo, xam nga leen ne jaru ko woon. Suma kallaa sawfa taalamuun mooy bu ngeen dee ngeen demee ci bàmmeel tam da ngeen xamaat. Nit kon jéem a xam àdduna, jéem a wor àdduna la sëñ Moussa Ka wax, waral sa àddunaay sa ndam bala laa wor, ndax bala bëgg laa nax la ba wor la rek mooy li mu nar. Mag ñi dañuy wax ne àdduna bu la yëkkatee yooral say tànk, ndax kekk lu mu la daani lay wër. Àdduna gis nga bu la yëy den di la yëkkati, di la fal ay yëf, di la jox ay yëf, di la jox ay yëf, ngay tiit, ngay kii rek, day mel ni ku ñu yëkkati bëgg koo daane, mu foog ne dañ ko muy nguuru, xalaatut ci suuf. Waaye ku fekkee ne àdduna da la yëkkati te ngay xalaat ne dalay daane, yow noo tegee ay mat laa ngay xool ak fa ngay daanu ak yor say tànk, xëy na jël bi xaw a kii, ndax moom dalay daane moom. Waaye ku ñu yëkkati bëgg laa daane, nga gën a tëdd, mu gën di yëkkati rek ngay gën a kii naan muy gën di neex ci yow. Foo jëm? Mbetteel googu, gàcce googu, moo tax àdduna misaal mi ngi ko misaal lu mat a bàyyi xel la. Te àdduna kon mooy àddunay araam. Àdduna bu ñu ko dee wax kenn mënta ñàkk lekk, may naan, sol ay yére nangam, waaye àddunay araam, àddunay lu lënt, àddunay ëpplante, àddunay tiitaru wàdd, kooku mooy àdduna ju bon. Masalan man may liggéey ngir am xaalis, ngir rek dama bëgg dëkk bi ma ëpp fi xaalis, kooku àdduna joo xam ne lay amul njariñ. Bëgg rek maanaam ñu may tudd kese. Moo tax alxuraan fu mu tuddee àdduna daanaka da koy xas. Laa yaxurannakum, laa taxurannakumul xayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Bu leen àdduna wor. Innama alxayaatu dunya laibun wa lahun wa zinatun wa tafaaxurun wa takaasurun, ak nam ko jeexale. Loolu gone gu ndaw bëgg àddunaam mooy fo, bokkut ak mag ni muy bëgg àdduna de. Am na mag yu mag te bëgg àdduna, bu xawee ba doon kii mooy fi ngeen toll nii mooy football, am na njariñ la bu am njariñ la. Wa zinatun, ganaa yi tiitaru rek ko dégg nga, toilette solu fii nangam nangam, photo wu doo ca yem, waaye raxas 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 ba mu set wecc, tubaarkàlla si napp di nax sa bopp rek. Wa zinatun. Waaye paax yi nag wa tafaaxur. Waaw, tafaaxur, koo gis rek naan du ma sa moroom, man am naa benn kër fee, ñetti kër fii. Wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Kon ku ne am na nu muy bëgg àdduna. Nga gis, da ngay gis mag ñoo xam dañoo bëgg àdduna ba tey di, parce que koo ci gis ma ngay lim ay kër, boo toogee moom ma ngay lim ay doomam, kenn ku ne day def lii, def bëgg àdduna kese la de. Parce que loolu lépp na mu ko waxee rek, kenn ku ne xam ne nawet bu yàggul la fi jaar, gis ngeen ni di jamono meloon, naat fu ne naat, te xool tey anamu, loolu lépp ci lay mujj. Kon loolu misaal mu leer a leer la ci àdduna. Nee na bu dee kii am xel nag moom ci àdduna da koy daal di bu dajeeg moom soxna soos muy àdduna, ki am xel danañ ci Yàlla boole, day gëstu, gis na ni kii kat taaru na, ndax àdduna boo ko séenee dafay taaru, booy seen nit ñi oto yeeg, waaw, taaru bu àdduna ak tur yi, day gëstu càmbar ne saa bu gisee lor ji rek sànni ko. Ki yeewu noonu lay def, ki yeewu noonu lay def. Mooy gis nga ne àdduna, waaw man tey jii man fi ma toll, buñ mën a woon ne maa jiite Sénégal, maa moom Thiès, boole ci Casamance ak Paris, après lan? Après léegi ma faatu rek, après ñu suul ma, après bu jeex, keneen moom ko. Kon loolu est-ce que jar na tiitaru? Est-ce que seet ngeen li ma Moo tax nit yi Yàlla yi foofu lañ leen di xàmmee. Gis nga ku mel ni sëñ Bay Jaxate, ndax nit ki xalaat loolu di xalaat, ndax loolu xalaat a koy indi nag, xalaat bu xóot a xóot mooy tax, parce que yombut, ndax jàkkaarloog sa bopp gi ngay jàkkaarloog sa bopp ba xalaat ba xam ne àdduna ji ngay wut amul njariñ, nga daal di ko fi ni ñukk jublu Yàlla, kooku moom lu jafe-jafe la. Yàlla nañ ko Yàlla yomb la. Sëñ Bay Jaxate dafa wax lu am solo, te bi mu ko waxee dama am ngeen góor ku baax koo xam ne toujours dama ko daan fàttali moom, ndax loolu la doon dund moom. Daan ne sëñ Bay Jaxate dane fee jant bay fenke ak fee muy xeley sowe ji, yilif ko ak laxasu yalwaani laa yemale. Ne sëñ bi da ko tuub ko yemut. Sëñ bi moom gis ngeen fa mu nekk moom. Sëñ Bay Jaxate gis ngeen fa mu nekk, waaye xool fa sëñ ba nekk moom, nee na ko yemut. Nee na sax laxasu yalwaane moo kawe, yemale gi rek dañ ko war a tuub. Sëñ Abdou Lahad gis ngeen, dégg ngeen ngan goo gi ñu ko ganale woon, ba waa ji di ko tooñ naa ko, ah ndax accueil baak coow laak raj-raj loo baak nangam nangam nangam, kii di ko tooñ di ko maame naa ko, ah mu ne lii de fàttaliwuma dara lu buñ ma tegee ci jaar rek jëmale ma alaaxira. Ko muy nitu Yàlla nekk gisut loolu, ndax ñii lay accueil ak a yëkkatee ka nangam, ñoo lay yëkkatiwaat di daj. Dégg naa mas naa jóg ci suuf moom sëñ Abdou Lahad, suuf taq ko, am ku koy faxal, mu ne ko diw dana taqe foo dul yegg. Loolu mooy xam te nangu, parce que loolu xam nga da ngay gis nit koo xam ne nii danaa nangam, boo naree dem ñu dem, day wax rek. Gis nga dee moom beneen mbir la. Kon nit ñi lay wax di jàkkaarloog yow di wax, maanaam du tee nga xam sa bopp. Mu tax bu la ci dara wor, ndax loolu mooy àdduna. Àdduna da nga ñoo man laa wax, yëkkati la laa wax ba doo laal suuf di faxas, xëy suul la. Xool ki la doon bañ a takk nga takk suuf muy faxas, xëy xëy di la suul, di gën a def ni seetal loolu. Kon ku koy imaginer da nga xam yow nan nga war a def ak nu nga war a def. Loolu bu mu la war rek moom li nit ñi def moom ñoom la, bu mu tee nga xam sa bopp rek. Loolu rek ci leçon bi ñu ci war a jële. Sëñ Tuubaa fii leeral na fi nan la nan moom yan étape la ko àdduna war, ndax nee na moom àdduna dama jublu si ak njàlbéenam. Am na ba muy julli, am na fu mu daan jullee, yaakaar naa fu mu doon jullee korite, ku ne di jëkkante lalal ko deram. Ab sëriñ ku ne di bëgg ne maa lay lalal sa der. Ah, sëñ bi dem ci tukki bi, dem am na ci weeru koor woo xam ne sëriñ bi amut lu mu doge. Xobi garab yi lay jël muucu ko dak kooram ba koor ga jeex. Korite ñëw, sëriñ bi amut benn dërëm, la falsa wala dirham ni ko kii di wax, bu mu génnee muurum koor. Nee na su ma ko amoon it aw ma ko ma ko jox, ndax fii benn jullit nekku fi. Ba muy julli julli googu yi mu doon julli di julli korite, la muy def kenn xamu ko. Ñaari soxna daal ñoo ko romb yam ci moom, ñaari jànq. Bu sëñ bi ne allahu akbar ñu xàqataay, bu rukkoo ñu xàqataay, bu sujootee ñu gën a ree. Xamuñ li muy def. Ndeysaan muy lu daw yaram. Te gis ngeen ci xasida googu la gis ñaari xasidam yooyu, yaa mukrima day fi de, am na xasida bi ahlan wa sahlan wa tarxiba bil aadi, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Ci foofu la ko taalif ak yaazal bushaaraati. Sëriñ bi bu dee wax da ngay foog ne ku toog la ci fu neex di bind, ci circonstance yi la ko taalif. Nee na xàmmewut ñaari jataay yooyu. Waaw, loolu mooy nitu Yàlla, xàmmewut fa nga xam dañ doon jëkkante di ko lalal ak sijaadaam, ak fi nga xam ne ni gisul kenn, amul ku koy yërëm, amul ku koy toppatoo, amul ku koy faale, ñii di reetaan, ñii di mokki, ñii di ko bëgg a rey.
Xamewu leen. Kooku xam àdduna. Nee na kon aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha, nee na ma jaay ko, fa zala anni kablu. Ndax àdduna daf noo tënk ñun. Gis nga bari na ñoo xam ne doxuñu mooy àddunaa leen tënk, ndax bëgg gi ak nu mu tuddati, bëgg ko la tagg, bëgg bañ ko la xas, daanaka fu mu toll yaa ngi bàyyi xel nit ñi, loolu day gàllankoor nit. Dégg nga, bëgg lekk, bëgg nelaw, bëgg yooyu yëpp ba ëpp, ndax lu ci ne mënees na cee jël, waaye ëppal ci di wut dara ngir dara te jëmaloo ko. Ndax sëñ bi moom nee na àdduna moom axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Àdduna boolem lu lay dimbali ngir nga topp Yàlla, loolu àdduna ju baax la. Waaw, mooy tey jii bi may ñëw Yàlla dimbali ma ma mën a dox ak samay tànk, tànk yooyu damay dimbali ci topp Yàlla. Waaye bu fekkee ne sama tànk yooyu dama koy dox di ko ñaawale ñi amut ay tànk, kooku musiba la. Am oto su ma rombee di ko bu fekkee damay dimbali ma man di topp Yàlla, kooku àdduna ju may jëmale ca àlaxira la. Kon nit mën naa lépp àdduna, lépp lu bare bare ci àdduna, lépp sax, te lépp di ko yóbbu ci Yàlla, mais bu ci jublu ay yeneen. Te loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko xam. Nee na bi ma ko wanee ginnaaw jaay ko àdduna, àdduna wan ko ginnaaw. Wa baadahu anni yat barat, àdduna day wane ginnaaw de, mooy dem foo xam ne fuñ toll ñu ngi lay bëgg a faagaagal, kenn jéemu laa xam, amul ku lay yërëm. Am na ci foo xam ne ba mu déggee koy wax wolof sax, ñaar ñu doon xuloo, mu dégg leen ñu wax wolof, ndeysaan mu fàttali ko Sénégal ay làkkati kese, kenn ku xam Yàlla wala ku koy wut amut. Mu def fa ñaata at? 7 at. Kon àdduna wan na ko ginnaaw wala wanu ko ginnaaw? Wan na ko ginnaaw bu mat sëkk. Sëriñ bi moo daan dem di doxal boppam, di wutal boppam ndox, di jël ay bagaasam, di dem di ñëw. Kon wan na ko ginnaaw, moom it wan ko ginnaaw. Waaye sëñ bi neen bi ma wanee ginnaaw, wa ba'dahu an yat barat walam amin laha, nee na taxul ma wuti ko de. Ndax xam nga sëriñ bi mayoon nañ ko muy jël, am na ndax tubaab bi bu prisonnier bu ñu jëloon may nañ la nga am ko àndal, sëñ bi nangu wutoon. Mayoon nañ ko it boole ko ay booy yu koy liggéeyal, sëñ bi nangu wut. Mayoon nañ ko itam toujours am luñ ko daan jox ci xaalis, waaye sëñ bi nanguwu ci dara. Walam amin laha li kawniha daara zulam, ndax àdduna këram lëndëm dong la. Mu ngi noonu. Nee na wa baada aqbalat ilayya wa inni aqbaltu lahi. Nee na man moom sëñ bi moom daa constat, moom àdduna da ko wan kanam, mu wan Yàlla kanam, wan ko ginnaaw. Àdduna wan ko gannaaw, mu wan Yàlla kanam rek. Àdduna daa jubóog moom, mu jubóog Yàlla. Àdduna ñëw ne day jéem a meroo, faalewu ko, mu ñëwaat, mu continuer rek. Radiyallahu taala anhu. Kon kooku moo xam àdduna. Neen lépp lu ma jël ci àdduna, ba ma koy jël ab yóbbal la, ab yóbbal la ngir àjjana. Neen man àjjana laa jëm. Lu may amal njariñ ci yoon wi danaa ko jël, lu ma amalul njariñ ci yoon wi ma bàyyi ko fële. Waaw rek. Nee na àdduna daal loolu la ciy jël, te loolu mooy xam àdduna. Aqasu min dunyaahu zaadan lil jinaan, fa kullu ma akunu zantifaai bihi min addunya la dantifaai fa innahu yakunu zaadan lil jinaan, waaye baadal buyuui wal jihaadi. Kon faaw nga jaay ko, faaw nga jihaad ak sa bakkan, soog koo ban yombut de. Dégg nga fi la leeral ne na ngeen xam ne ngërëmul Yàlla mayewut, day jaay. Ngërëm lii mu am, ngërëmul Yàlla, nee na na ñépp xam nabahtukum maan ala kaddin bada lii xablaan ara ridan mu abada. Ndi ñépp xam ne laata may am ngërëm Yàlla lii xaw naa doy waar. Waaw, mu daal di joxe ndigal fa jaahidu nufuusa. Kon loolu ndigal la. Kon na ngeen jihaad ak bakkan yi, laa tattabihu ahwaaha, bu leen topp bànneexi bakkan yi, topp leen ngërëmul Yàlla.
Fii itam ba tey yëmut foofu ci àdduna de. Nee na yow miy wut àdduna, yow miy wut àdduna, diglul ma jox la conseil. Nee na boo muumut sa bopp dawal àdduna, boo muumut sa bopp. Am na nit ñoo xam ne mën nañu dugg ci biir àdduna te àdduna du leen yóbbul dara. Am na ku mel ni borom barab bi Seex Murtala, am na ku kilifa gu baax ku ko ne sëñ Murtala moo nu gën, ndax moom day jaamu Yàlla te jaamu Yàllaam yàqu ko, yàqalu ko jaxasoom, muy jaxasoo te jaxasoom yàqalu ko jaamu Yàlla. Kooku mën na loolu. Am na ñoo xam ne benn ñu jaxasoo musibaam wala ñu dem beru. Kon nag boo mënta téye sa bopp da ngay beru, lu dul lu mënta ñàkk. Kon loolu kenn ku ne moo xam. Fa firra min dunya iza lam takuni malika nafsika tasir zamikani. Kon loolu i'tizal la, mooy boo muumut sa bopp rek nga xam ne jaxasoo da lay lor, berul. Nee na kaay ma wax la àdduna, àdduna ji ñuy dund ñun ñëpp reeloo tey. Gis nga dama koy faral di wax, da ngay gis koo xam day kontaan nangam na ndax ab noonam am na lu ko dal, moom ci boppam am na la mu bëggoon, am na lii am na laa, mu kontaan. Bu dee xale yi nga gis leen mu feeñ ci seen statut yi, man rek ci nangam nangam nangam, tey ma rey noon yi nangam nangam nangam, ba ne ko baax ba suba. Ñetti fan nga gis ko mu def luy jooy, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, nangam nangam nangam, Yàlla baax na, alhamdulilah ala kulli xaalin. Ah, tudxikukal yawma wa tubkika gada ma lam tabia. Noonu dong la àdduna dëkke de. Yàlla xam na ni ku ko bàyyiwut jooyloo tey reeloo ëllëg, jooyloo tey reeloo kese ba nga faatu rek. Loolu ni ngay def mooy da nga ko fa daan ñukk sëñ bi, parce que ba ñu nit ki bëgg kontaan sant Yàlla, waaye manifestation ak warewu, ndax Yàlla dafa bëggut kuy tiitaru. Wax na ko, inna Allaaha laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur, bëggu ko. Xéewal bu mu la ko jox ba nga koy wane, santal Yàlla nag, waaye bu ko wane, bu ci tiitaru, bu ko doxee, bu ko waxe. Képp koo xam ne ndax man dama koy tooñ ñu bare bare, da ngay gis koo xam ne day ñëw nga gis ko muy statut, bu ma ko sànnee, surtout ñi soog a maye ci soxna yi, ngeen baal ma, ku ma ci dégg rek ne la waa baax na, sahrul asal basal a ngi ñëw de, naa bu ma ko ñaanal, ma ne ko basal moom mënta ñàkk. Waaw, mais ndax mbégte mi muy kii nga gis ko muy wanewu nangam nangam, ñëppam kontaan, ay ansaaram kontaan, suba rek balaa yàgg. Nee na it àdduna ku ko bàyyiwut, suñu abdulaat nee na, ki ma ko nettali nee na su abdulaat wax, àdduna medd la. Àdduna bi ñuy wax nag waxuñu àdduna ji nga xam ne nit ki da ciy jël rek li mu soxla, mais saa bu ñu nee àdduna rek mooy àdduna tiitaru, àddunay wanewu, àdduna araam, àdduna yi nga xam daa lënt. Nee na àdduna ku ci regg du la jig, ku ci regg, waaye ku ci mos doo mën a jege kenn ndax xet. Àdduna medd la. Dañuy faral di wax ne àdduna medd la, ku ca dem daje kilaab yi. Xam nga loolu fi ne am na ñoo xam ne nii, gis nga boo xasee gis ngeen politique, balaa nga xam ne nga dugg ci politique, politicien yi rek ne kenn du la saaga, kenn du la xas, kenn du la sosal, tey boo yóbboo bàyyi ko, tàyyi ko. Mooy àdduna day mel ni medd la, medd nag tan ya ak kilaab ya. Soo bëggee loolu da ngay jublu Yàlla, mu ngi noonu. Àdduna gàcce ak toroxtaange dong, waaye ku ko jaay moom noppi nag yow. Nee na texe ñel ne ki nga xam ne Yàllaa ko dëddloo àdduna. Bi muy ñëw gis nga kon lii lépp ab muqaddima la. Ngaan muqaddima la dayoon ab téere ndax lim ci leer loolu lépp gis ngeen comme li mu doon wax. Mu ñëw ci bunt bu njëkk bi ci ñaari xaaji diine. Li mu ko xaajee lu simple la. Nee na diine ñaari xaaj doog la: def ndigal bàyyi tere, def ndigal bàyyi tere, def ndigal bàyyi tere kese. Loolu mooy diine. Nee na nag bàyyi, gis nga li gën a jafe, am na ku ko doon wax, nee na murit yi kenn xamul seeni mbir. Murit yi ma ko sañ a wax, bu sëñ bi diglee ñu def, Bu teree ñu def. Xam nga, waaw, bu teree ñu def. Xam nga loolu doy na waar. Xam nga ñun ñëpp fi ne nii bu sëñ bi ne xidmaal ñu xidma ba tubaarkal, mais bu teree it bu kenn yuuxu heure sàngam nga dégg ñu yuuxu ba mu neex leen. Loolu mooy problème bi, parce que def ndigal moo gën a yomb bàyyi tere. Te gis nga bàyyi tere itam, te gis nga ku bëgg a defaru, ku bëgg a defaru da ngay bàyyi tere. Gis nga booy góorgóorlu ci dox, bëgg a dox, taxliya mooy raxas. Bu doon ndab nga yor, da ngay jiital raxas sa ndab, da ngay fexe ba bàyyi tere. Te tere dana ci ñëw, bàyyil tere rek, laajut coono di nii rek. Fii ma nekk ni bàyyi naa tere yépp de, xam nga jërut kii, waaye moo gën a jafe. Ndax lii am na, dégg naa ku ma sa ñëw sëñ Mutulaa naa ko nattu yi rek, mbàkki nattu yi rek, sëñ bi ne ko at Yàlla siqut ak yow lu lay tegee nattu, lii rek la, sa bakkan rek nga topp. Ndax Yàlla buy nattu ay nitam lay nattu, nit Yàlla yi la Yàlla yi nattu, waaye ñu ci ñun dara bakkan bi la, luñ dal ñoo ko teg suñ bopp. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Ñun moom tubaarkàlla comme àgguñu fenn fi, yaakaar naa bu ñu doon góorgóor lu mu néew rek xéewal rek, ndax Yàlla moom ay nattoom dëgg attanuñ ko, attanuñ ko de nattu. Boo tax bare bare dañuy wax rek attanuñu nattu suñu borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla ay anbiyaam lay nattu ak i awliyaam yi gën a kawe. Ku ci ragal Yàlla comme yow wutoo lu bari lu kawe, maanaam sa àdduna mën naa neex, sa alaaxira mën naa neex. Kon bakkan bàyyi tere moo gën a jafe, moo tax te it moo gën a sakkat. Fi ne boo xasee ba bàyyi tere loo defete ma sakkan, waaw. Mais boo bàyyiwut tere na sëriñ bi wax rek la, dana ci ñëw. Moo tax gis nga mu teg ca ni jihaad ba jihaad jeex, wala gàddaay mooy gàddaay lu bon. Taxliya nit ki buy boo bëggee dox jëm ci Yàlla laa wax, nga gis koo xam ne raxasagul ndabam bëgg ay leer, Yàlla aw ñamam du ko def ci ndab lu taq. Njàngum xasida mii ñu tàmb ak jaamu Yàlla gi, xidma gi, gis nga bu fekkoon ne bàyyi nañ tere yi ñun ñëpp weesu nañ fi. Waaye gàllankoor gi ëpp doole tax ma ne wax ne sëriñ bi buy defar fi problème bi fi mu am lay juñ. Bu ñu bàyyi woon tere kon fi ne boo xidmaalee sëñ Mutulaa fi boo wàccee rek sax ci te bàyyi tere léegi nga dem sa yoon. Waaye comme loo liggéey fii rek boo demee jaay ko Penda Njaay, ah leer goo gàddu rek soo demee fee rek, ah tubaarkàlla, nooy fooy amee leer, fan ngay amee leer? Kon leer da ngay raxas sa ndab, te loolu moo gën a jafe ba mu set. Taxliya, taxliya su noppee lan mooy am tajalliya, ndax doxin suñ borom raxas ndab li mu duy ko, la ca des lépp ay may la. Ni ngi noonu mu ñëw ci tuub. Gis ngeen bunt bu am solo, wax na la defal ndigal bàyyi tere, mel ni kon nit ki day mel ni ma man de kon man fu ma jëm. Mu ne demal tuubi. Nee na tuub ci bu gaaw, gaaw a tuub dafa war, ndax bàkkaar yi dañuy yiir nit ki. Ñun li tax mu ñu ñoo gis lu baree baree bare bari, mënuñoo am lu baree baree bari, bàkkaar yee ñu yiir. Bàkkaar day yiir nit ki, day yiir xolam ba nit ki du xam, du man. Bu ñu bàyyoon bàkkaar yi léegi loolu nag li ko kii mooy nga tuub. Tuub nag balaa suñ borom a wàcce mbugalam. Boo defee bàkkaar, ndax tarxiis mënta ñàkk yenn saa yi, yenn saa yi rek, waaye boo tarxiisee rek gaawul tuub.
Te bañ a nuur continuer ak après danaa tuub. Ko loo xam ne après dana ñëw ak bàyyi ba Yàlla di wàcc mbugalam, ndax Yàlla de muntaqim la de. Suñ boroom, xam nga buñ naan Yàlla baax na, Yàlla ku bari yërmande la, dañuy fàtte ne Yàlla it muntaqim la de. Suñ boroom dafa laa xam nga dalaa tere nga def, mu ne mu bàyyi la noonu nga defaat, mu am lum la wan, xaw laa mbugal tuuti, nga yuuxu, mu teggi, nga defaat. Bu agsi waatee mën naa métti de. Bu defee nag nga naan tuub naa léegi, mu ngi koy tuub naa, c'est trop tard. Tuub bi nga koy def, lu ñu bëgg nit ki nga toog dara dalu la, nga xam ne lee ma def jaaduwut, ku toll ni suñ borom subhaanahu wa taala tere ma ma def, wala mu digal ma ma bañ a def, ndax ñaar yooyu mooy bàkkaar. Yàlla digal la nga def, digal la nga bañ a def, bàkkaar la. Yàlla tere la nga def, bàkkaar la. Nga ne maa ngi tuub dellu sa borom, bàyyi ko ca saasa te fas yéene dootu ci dellu, nangu ne maa tooñ, ab jaam laa. Suñ borom da lay jéggal la mu war na wàcc ci ay mbugal, mën na ko bañ a wàcc. Tuub itam tuddal na koy martaba, ñëppay tuub. Xam ngeen yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ne man danaa tuub ci bis bi 70 yoon wala 100 yoon. Loolu li ko waral mooy tuub dafa am ay martaba, fu nit mën a toll am na xeetu bàkkaar. Ab yéefar buy tuub lu muy tuub? Day tuub dugg ci lislaam. Waaye am na koo xam ne bàkkaar yu mag yi lay tuub, am koo xam ne weesu na ko bàkkaar yu ndaw yi lay tuub, am koo xam ne lënt lënt yi lay tuub, dafa def lu lënt, dafa am lu mu def loo xam ne da doon nattable far def ko, kooku da koy tuub. Am koo xam ne ràgg-ràggi xolam, gis na ne rek xolam xaw naa iñaan ni tuuti, loolu da koy tuub suñu borom subhaanahu wa taala. Ak nit Yàlla yi nga xam dañoo jege seen borom, am na ci ñoo xam ne seen xel ak seen xol bu jógee ci Yàlla lu toll ni tarfatul ayn dañ ko war a tuub. Moo tax xam ngeen ne loolu ngeen dégg ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla naan jéggal naa la sa bàkkaar ba. Xam nga du bàkkaar yi ñu xam, loolu moo ko Yàllaa ko xam. Mën naa doon ci waxin nga bàyyi masalan tey jii man lii may def toog nii, mën naa am ab yonent ñu ne ko booy waaree da ngay taxaw, man du doon ci man bàkkaar te moom bàkkaar lay doon ci moom bu toogee. Misaal. Kon ku ne fa nga toll foofu la sa bàkkaar di toll. Mais tuub astaghfirullah, gis ngeen xooleel suñu borom subhanahu wa taala, iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaab. Bi ko Yàlla may lépp la ko ne léegi del jéggalu. Kon jéggalu xanaa kon nun moom nu ñu war a def astaghfirullah nag lu am doole la. Ku bëgg xaalis bu leen ko ci jublu nag, del wax astaghfirullah lu bari, waaye del jublu Yàlla, da nga am Yàlla, da nga am xaalis. Fa qul astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Yow bëggal ghaffar rek, ghufraan. Yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Kon istighfar lu am doole la, surtout njël. Waaw, fexeel daal bu mu jëlee rek jàngal sa tuxfatul. Wax na fi ba waaye fii ni ko sëñ bi defee ci bàkkaar yu mag yi ko baaxuwuñ koo gis ci yeneen taalif yi, ndax fii tasawuf lay wax. Bàkkaar yu mag yim jëkk a wax mooy yi nga xam ne nee na 20 bàkkaar yu mag moo am, yéen ci Yàlla musal. Ñeent ci xol, ñeent, bàyyi xel bu baax, duñ ko limaale. Mooy naw jëf, naw jëf ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Rëy mooy xeebaate ak bañ dëgg. Mu koy faral di wax, gis nga Nit ku buñ leen buñ jàkkaarloo yow ne ragalal Yàlla, xoolal ba xam ragal nga Yàlla am déet rek. Jërut xuloo de. Xool ba xam rek, waaye buñ ne ragal Yàlla rek nga tàng jër ak lu tax nga ma di ko nga koy wax. Yenn saa yi suñ borom subhaanahu wa taala bëgg laa wax dëgg, jaarale ko ci gone gu ndaw, mu wax la wax joo xam ne wala keneen. Xool Seydina Omar bi mu ñëwee ci kaw minbar wax ba noppi, soxna su ne ko déedéet ànduma ci. Lu mu wax? Omar juum na, jigéen wax na dëgg. Nga woyof. Loolu mooy nga xam ne dëgg fu mu jóge rek, koo gis mu naan borooma koo wax rek, na xool boppam. Te li ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax dafa doy waar. Ku ci yol toll nit zarra du dugg àjjana. Faaw ñu am luñ la def, xaw fu ñu koy dindee nag. Xeebaate baaxut. Balaa ngaa woyof dëgg-dëgg, koo gis jàppal ne moo la gën. Muy xeex bu doy waar ak sa xol, parce que bakkan moo bëgg gi xeebaate, bakkan a ko bëgg ni noonu. Beneen bu mooy njistal, ci bàkkaar yu mag yi la bokk, yi nga xam ne xol a koy def. Bi ci nekk mooy iñaan. Te lii li ci yonent bi alayhi salaatu salaam wax doy na. Kiñaan day yàq jëf yu baax ni sawaray def mat. Doy na sëkk. Te gis ngeen bàkkaar yi li tax mu doy waar, dafay dëppook bakkan, moo tax mu naqaree dindi, xam nga. Te it day loo xam ne nit kee ko mën a xamal boppam. Xamal li nga xam ne boo bu fekkoon ne dafay feeñ ak kii, waaye fi ne yow toujours nit ki dana iñaan te du ko nangu, dafay foog ne rek c'est très normal, waa ji daa nangam, waa ji daa nangam, waa ji daa nangam, fekk nag problème la de, ci moom la. Te loolu li ci sëriñ bi waxoon, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na woon lu baax dane du ma ànd ak lu bon, lu bon ne man du ma ànd ak lu baax, doomi aadama ne maa leen di boole, Yàlla ne du ma leen boole, doomi aadama ne maa leen di boole. Nit ki dafa bëgg a baax, bëgg a bon ci benn anam, bënta nekk te nekk de. Sëñ bi ne misaal mi mooy nga dem defar sa kaaf, jël ak si am siiru, xam ngeen siiru muy muus yu mag yooyu, dugal ko fa, dem lijjanti ganaar, ay ganaar ne danga ko fay denc. Baax na, soo ubbee looy gis? Am siiru ak lan ak i dunq. Kon Yàlla nañ Yàlla musal ci xeeti bàkkaar yooyu, dafa doy waar, ndax bu ci ne li ci yonent bi alayhi salaam dafa doy sëkk. Loolu nag duñ ko tuddaale, ndax ni ma koy faral di waxee, mbir la moo xam ne mbirum biir la, mbirum nit ki la. Sëñ bi wax na ci lu bare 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 li koy saafara, dana ci ñëwaat. Bu dee làmmeñ, bu dee loxo yi, nee na rey nit ak sàcc mooy bàkkaar bu mag boo xam ne loxoo koy def. Bu dee làmmeñ mooy jëw, rambaaj, lekk riba, naan sàngara, lekk alali jirim, giñ yoo xam ne du dëgg, juróom-ñett la, seere ay caaxaan. Loolu nga xam ne yonent bi alayhi salaam bi mu agsee ci seere ay caaxaan, da ko baamu baamuwaat ko, ndax li mu mën a yóbbu ci àq dafa bari. Bari waa na ku nekk police ñu denc ko fa, fekk benn waay moo ñëw daa nekk ne moo témoigné mbir mi, ñu laaj ko mu ne waaw dëgg la, maa ko fekke kay, doon kilifa goo xam ne nangam nangam, ñu daal ne ko ah kon kay jeex na, témoignage, daal di yóbbu police tëj ko ay at ci ay caaxaan. Bari na. Xoolal kooku njabootam gi mu daan dundal, ah gàllankoor gi nga ko gàllankoor ak yu dul jeex. Moo tax doy waar la loo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam taxaw na ci lu baree baree bare. Xas ab jàmbur bu jigéen wala koo xam ne defut dara, loolu tam nañ koy moytu. Jiiñ nit lu mu defut, xasful muhsanaat, te jubluwul sax da koo def ak defu ko de. Yow da ngaa gis rek pend génn ak moor, nga daan ne aha nangam xew na.
Dama koy faral di wax ci xare kii nu mu tuddati, in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Li ko waraloon, benn waay la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yebaloon mu laaji ab dëkk azaka. Waaja nag dafa amoon nag waa dëkk ba problème. Ba mu demee, waa dëkk ba kontaan di ko gàttanu si, mu dëpp. Dëkk bi dañoo ñëw bëgg ko jox azaka ci di ko gàttanu, di ko accueillir ngir ndawul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji dëpp. Ba mu demee, xam nga lu mu wax yonent bi alayhi salaatu salaam? Daa man daal dem naa. Moom bu ñu leen gisee rek ñaaw njort, moo tax ñaaw njort baaxut. Daan na yonent bi alayhi salaatu salaam: damaa dem, joxuñ ma azaka, waaye dañ maa bëggoon a rey. Yonent bi mer, daal di jóg ngir bëgg a dal ci kaw xeet wa. Heureusement waa dëkk ba daal di ñëw agsi, ndax bi ñu gisee ne dëpp nañu, daal di agsi ne ko: nun de lii rek a taxoon ñu bëggoon koo kii. Ñoom sax xamul woon li waa ji wax. Ci la ko Yàlla wax ne: in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalati fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Bu daloon ci kaw dëkk ba, rey fa ay nit ci loo xam ne ni ñii waxuma la joxe azaka, waaye teral rasulu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ak information bi. Moo tax ci jamono ji ñu toll, ay information ku ko képp ko, ndax yonent bi wax na ko, képp koo xam ne loo dégg nettali ko, kenn dàqu laa wax lu dul dëgg. Waaw, parce que man su ma ñëwee fi wax fi xis sax dama ko dégg. Su ngeen demee, lu ngeen di wax? Oustaz nee na. Ah, su ngeen demee vérifier, du dëgg. Lu ngeen di wax? Dañ ma ko waxoon. Moo tax ku baax waxoon na ne nit mën na lu mu wax doon dëgg, waaye luñ la wax mu doon dëgg, kenn Yàlla mayu ko kenn. Moo tax information dañ koy vérifier, bu ci sa yoon nekkee sax ngi noonu. Kon bàkkaar yi noonu la ko tuddee. Bu dee njaalo ak ngóor jigéen, Yàlla na ci Yàlla musal, mooy pëy. Bu dee li nga xam ne yaram yépp a koy def nag, mooy bàyyi julli ak mooy say waajur ak daw ci biirub xare ak yàq alal. Waaw, mu daal di ko tënkee ne la bàyyil yoonu ñi bew ñi te jublu yoonu ñu jub. Wax lu am solo, lu daw yaram, ndax dangay mooy Yàlla mi la may ay lu dagan bay xuus ci gujug géeju bon bon. Dégg mu ñëw ci bu dee lu dagan. Damay faral di wax ne fii sëriñ bi tontu na mbir mi. Boo bëggee xam ndax dagan naam daganut, jërul laaj kenn. Nee na lu baax lu dagan bu la yóbbul aljana, ma nga la yóbbu safara. Innal mubaaxaati iza lam tufdi ilal jinaani falinaari tufdi. Lu baax, ah, mbir bu la yóbbul àjjana, ma nga la yóbbu safaan ba. Mbir mi daal xoolal rek, Sëñ Tuubaa mas na koo leeral, dafa mas a wax ne xam ngeen yoonu àjjana ak yoonu sawara, yaa ngi nekk ci yoonu àjjana wala yaa ngi nekk ci yoonu sawara? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ak a neex a xam, soo nekkee ci loo xam ne su dee ñëwoon fëgg, nga ne kooku, mu ne mën a dee, nga ne ko bismillah, mu ne yaa ngi ci yoonu àjjana. Yorul laaj. Waaye boo nekkee ci loo xam ne yaa ngi lido wala ngay def leneen, ah, nee nañ dagan na, baax na. Waaye bu dee ñëwoon ne la ne konko, nga ne kooku, nga ne mën a dee, mu ne xaaral tuuti ma defaruwaat, yaa ngi ci yoonu sawara de rek. Kon yu bare bari neex naa xam. Nit ñi nag dañuy kii, xam nga fiq, ndax yonent moom la mu tëj loolu, waaye in aftaaka naas wa aftaaku, donte nit ñi nee lañ ne dagan na, dagan na, te nga xool xam ne lii itam, xoolaatal sa bopp rek. Fii itam ñëw na ci wàllum xol. Gis nga bi mu waxee rek xol, nee na laa balal sa xol, soo ko defee rek da nga amuk leer, comme li mu doon wax léegi ci bàkkaar yooyu mu wax. Waaye daal di tarkiis nag ci njistal, dégg nga, ndax sëñ bi ak defar toujours fi gën a mat a defar lay wax, ndax nee na njistal mooy bokkaale gu ndaw, te waaye ki koy def toujours day ñàkk xorom ci diñ ci.
Neen looy def na nga ci jublu Yàlla kese kese. Waaye nee na nag loolu du yoon wu, nee na lu gudd gudd la de. Bëgg maanaam ngir am ko ba Yàlla kese kese di dem ci yoon, nee na loolu yombut. Nee na kon sukkandikul si suñu borom subhaanahu wa taala, waaye ku bëgg àdduna du ko man, dégg nga, ak ku tàyyel. Waaw, ñaari loxo kon mu ñëw ci cër yi, cër xol, gis nga waxoon na ne xol moom mooy lépp, mooy moteur bi. Moo tax nit ki bu ñu koy defar xolam la ñuy defar rek, li jëkk a defar. Nit bu xolam defaroo rek jeex na, ci ëpp daanaka day toppe rek, ñoom loxo day topp rek. Nit ki bu xolam setee, woyof, sellal, yéene ñëpp jàmm, lu muy def Yàlla rek tax, gis nga kooku lu baax da ko yomb. Loxo bi nee na bu ci jël lu araam, bul bind. Foofu itam gaa yi bind ñoom sëñ Mbàkke, ah borom xalima yi ñu ngi tooñ de, am na ñuy tooñ bokk, dem jël ay yëf, bind ay yëf, taqale ay nit, araam na. Waaw, araam na de, dañ ma ko def loo, Yàlla bu dana leen taxawal de. Am na benn waay boo xam ne nee na bi mu amee doom ju jigéen la bañ la bàyyeetee bind luy gaari luy gaañ nit, ndax ci la xamee yërmande, xam ne rey na ba tàyyi moom, def ay yëf rek. Dañ naa ne kii jox la 500 000 wala 100 000 wala nangam, ndax yooyu moom nga dem daal di composer say mbir, parce que loolu xam-xam la, ndax suñu borom moo def xam-xam. Am na yoo xam ne boo ko composé boo koy naan di màndi, am yoo xam ne boo ko composé boo koy naan di sawar. Lu tax ngay jël ay numéro daal di bës rek mu daal, loolu lépp xam-xam la, du waaw, mu ngi noonu. Waaye ku ci def lu araam, bu la Yàlla jàppee da nga xam ne du ko kenn du ko foy. Mu ngi noonu. Nee na loxo yi daal na jariñ di ci dimbalikoo ci topp Yàlla. Mu ngi noonu. Ñaari tànk yi, tànk nee na bu ci dox jëm ci lu araam, del dox ci jëm ci jàkka ja, di dox ak mbokk ak yu mel noonu, defar ab diggante. Biir bi nee na bu ci dugal lu araam wala lu lënt lënt biir moom daal araam xalaal na dugg, xaraam tegal fee, leeruma nga ne baal ba mu leer. Loolu nag bokk na ci mbokk yi, comme ni ko sëriñ bi waxee, nit ki woo la te xamoo ndax ngir maslaa te xam déet. Loolu moom léegi sax xëy na, waaye daal ak lekk moom am na ñoo xam ne ñu ngi moytu bay moytu yenn yi, parce que leen saa yi ñu jël ci alali ku faatu di ci togg ci kii, te loolu alali jirim la de. Ah, alal jooju dañ ko war a séddale ji, ndax bokkul ci àq di kii affaire u sarax, loolu suñu mbira. Alal jooju am na ñoo ñu bare ba xam ne ceeb yooyu dañ koy moytu, ndax rek da xamoo, ndax xamoo bu la leeree nag bokku ci moom, amul problème. Waaw, te it nee na lew, lekk lu lew, soo bëggee topp Yàlla da ngay lekk lu lew. Boo ko amee it kon liggéey dafa santaane dem liggéey. Gis ngeen nit boo ko bëggee dimbale, jamono bi mu war a jànge day jàng, waaye jamono bi mu war a liggéey day liggéey. Moo tax am na jamono boo xam nit jàng rek la man, am na jamono boo xam daa war a liggéey nag, bëgg na soxna, bëgg na fu mu dëkk, fu mu dugg, yor boppam. Boo ko diggante boobu noonu ba ci xale yi dañuy kii, da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne dafa war a jàngi wala mu war a sax liggéey, amum xëy, nga gis ko mu yor loo xam ne bu ko naree jàng moom, wala mu yor kurus goo xam ne bu ko naree dóor moom, bu yàggee dana gis xaw ma nu mu tudd, dana am lu xew. Jamono boobu jaamu Yàlla dëgg la, mais farata yi ak sunna yu yi nga xam ne bariwut yooyu ci ngay nekk, mais demal jàng, dem liggéey, liggéey, ndax ci sa kanam lu baree fi nekk. Fàggu ngeen gisee yarub sëriñ bi daf lay jàngal ba nga xam, mais liggéey.
Ba nga mën a moom sa bopp, mën a am sa liberté bopp, mën a sàmm sa diine, mën a sàmm sa ngor. Dama fee jaaroon rek, ah, bo dama koy faral di wax, bu fekkoon da ngay jàng, da ngaa ñun ñi tey, yàlla na Yàlla doole fay suñ mut la. Dama koy faral di wax, ñun buñ ñu bëggoon a bàyyi fii ne dañuy jàngale te duñu jox dara liggéey bi, sëñ bi duñ fi mën a nekk. Wala kon fu ma waxtaanee ba noppi danaa ci dugal lu muy def sama poos, ndax wala boog may wër commerçant yi am xaalis, dama laa seet si woon rek, mënta ñàkk. Ndax kon liggéey dafa am jamono boo xam ne liggéey lañu war a def ngir am lu lew, ndax kenn mënta lekk lu lew lu la waat ne lew na te liggéeyoo. Waaw, jërëjëf. Kon noonu la wax ci làmmeñ, wax ko ci wattu say pay ak say ñaari tànk. Fu ñuy mujjee mooy wattu cëri doomu aadama yi, mooy nooni doomu aadama yi, mooy bànneex, bakkan, seytaane ak àdduna. Mu ñëw ci téere bi ni mu ko tëjee mooy Iblis. Waaw, nee na Iblis, xam ngeen ne bi sëriñ bi waaj a dem, Iblis daa ñëw seet si ko. Nee na sëriñ bi musulu gune musulu na ko, gam doon def yëpp, Iblis taxaw ba ci yàgg mu mëccatu yor lu bon, ne ko sa lu bon lii ci sa kër gi laa ko bëgg a xapp. Sëñ bi ne ko boo ko fi xappee ma xëpp la ko. Mu daal di mëccatu ne ko waaye léegi nga dem. Iblis ko Yàlla may la de, Yàlla ñu Yàlla musal ci moom. Ne ko waaye léegi nga dem, boo demee dinaa fi yàq-yàq gu rëy. Fii sëñ bi tudd na ci lenn li nga xam ne Iblis nee na Iblis gañe naa ko waaye dama xusi. Mooy fexe ba murit yi maanaam itteewoowuñu njàng. Loolu ku ne gis na ko. Boo dee jàng sax ñu naan murit nangam nag, loolu ban foo ko déggee ak ku la ko wax? Da ngay wax ba noppi benn paanaama xaw ma sëñ ma ne ko wax loolu ku ko wax. Man li ma lay wax sëñ Tuubaa ko wax, mi ngi nii. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ngi jégg lu baax, di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp. Lu ci jub daal ñu ñaan Yàlla ñu jariñoo ko, njuumtu yi ci am itam ngeen jéggal nu ko. In uridu illa al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Assane, waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa ku ko déglu rek ca teewlu ko danga ca mën a jariñ. Li ci am solo rek mooy lim njëkk a xam ne ci téere bi rek mooy téere tasawuf la, mooy day defar jikko. Yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Wax na ci lu am solo tamit. Wax na tamit téere bi sëñ bi mi ngi ko taalif ci ginnaaw baax dal baxari la nekk, ginnaaw géej gi la ko taalif. Sëriñ bi tamit mi ngi wax ci biir xasida bi maanaa importance bi nga xam ne si moom la xam-xam am. Waaye sëñ bi moom daa mel ni daa fa xaw a tarkiis ci yenn xam-xam yi, donte yëpp moo ñu am solo lool. Wax nañ tamit sëñ bi soññee na bu baax nag ci xam-xam. Loolu moom yaakaar naa fa saarixu lil xilmi ajmaina li wacc sil jalaali xaasidina ci mbindum sëñ Tuubaa la bokk ci ay waxama. Kon loolu yaakaar naa kenn ku ne dégg na ko. Wax na tamit ci biir xasida bi ñàkk solo gu àddina ñàkk solo ba sëñ bi tamit misaal mi joxe àddina daanaka mooy jigéen ju màggat ba xubidaas ba kenn soxlaatu ko. Nee na melokaan woowee la fab jox àddina. Waaw, foofu damit dafay ni mu ko misaale, loolu rek day wane ni àddina moom amut solo. Ku ne ku yabu nax àddina balaa nax, noonu mu ko waxee. Wax na tamit ni sëñ bi ci biir muxaddima bi diggal nañu kenn ku ne ngay jihaat ak sa bakkan, kenn ku ne ne jihaat ak bakkanam, kenn ku ne laa wax, kenn ku ne ne jihaat ak bakkanam. Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi, loolu Alxuraan moo ko kenn nee na jihaad ji gën a ëpp solo mooy kenn ku ne fexe ba defar sa bopp, bu ko defee société bi mën a defaru. Loolu tamit sëñ Assane ñëw na ci bi mu ci jóglee ci muxaddama bi, ñëw na ci abwaab bi nga xam ne si moom la Téere bi làmbo ca mooy bunt yi. Tudd na bunt bu njëkk bi ca mooy baabul awal, tudd na ci aqsaam yi nga xam ne si moo am ci diine, ca mooy al amru wa nahyu, ca daanaka loolu moo tëj lépp, mooy digle ak nungu ndigal ak bàyyi tere. Ñëw na tamit ci tuub, ñëw na tamit ci tudd ci yenn ci nga xam ne si ay cër moo koy def ci doomu aadama, yoo xam ne si xam naa xataayu jataay bi ak waxtu bi moo tax duñ ci mën a xuus bu baax. Ñu ngi jégalu ñëpp, cay sant ñëpp, cay jégalu ñëpp, cay baalu ak ñëpp, di rafetlu bu baax jataay bi, di sant bu baax imaam ci taxawaay bi. Yal na suñ borom fay la ngeen di fay ca boole na ko nungu suñuy koor, nungu seeni koor ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.